Ñëwoon ba ci marché Mbour bi, gis ngeen nu mu mel, taataa bi fan yii yëpp ak taw bi nu mu enchaîné nii. Franchement ñiy jaay fii nii ci jafe-jafe yu métti lañ nekk.
Diggante ñaar tëli yii, tëli bi jëm jóge géej ak bi génn géej, ñaar tëli lu ko gën a farata ci dëkk bi amul. Te ñaar yooyu wax dëgg Yàlla war nañoo dimbale defar ko nit ñi di ci dox, ndax lépp lu économie dëkk bi li ëpp ñaar yooyu lay jaar, ndax bu dee géej gi fi lay jaar, bu dee bii luy génn fi lay jaar.
Quoi vraiment su xawee taw moom liggéey day xaw a demee côté quoi, parce que client bi ñëw daal xam nga.
Waaw, gis nañ ne bi taw bi fan yii yëpp mu ngi enchaîné quoi, mais gis nañ dugg ci marché bi moom, muy oto yi muy nit ñi, métti na trop quoi, surtout yéen ñi fi nekk di jaay.
Waaw, wax dëgg Yàlla doy na waar trop, bu dee dëgg rek moom doy na waar quoi, parce que xam nga rek noonu mën na ñàkk bañ a tijji place liggéey, mais suñu sañoon daal lii moom monsieur le maire xam nga jëm cee def ay kii quoi, ay solution daal, parce que tawee day xaw a métti, day xaw a métti si commerçant yëpp wax dëgg Yàlla, même ba si borom oto yi sax. Waaw, wax dëgg Yàlla askan bi yaa ngi dañ koy jàmbale trop.
Léegi monsieur le maire lan la ci wax wala ba léegi jotagul bataaxal bi?
Non, ñun moom man moom sax xaw ma mais war je ne sais pas, mais war na si jéem def effort daal, parce que lii du yoon quoi, parce que Mbour wartul mel nii quoi, mel quoi Mbour wartul mel nii daal. Mais nag xam nga dafa rafetul daal, dafa naaj
Mais clients yi pour ñu ñëw ba fii day métti de.
Buñ sañoon maanaam ñu jàppale ñu rek, lii moom dañ fi, ndax maanaam liggéeykat moom bëggul lii.
waaw, des fois client yi dévier des fois.
Lii moom bu amee rek liggéey bu bari dana soox te dana maanaam du mu daal lu mu doxee daal du defee lu mu war a doxee. Lii moom wax dëgg Yàlla baaxu ci réew, baaxu ci dara.
Kon yéen ñi nekk ci marché bi daal ay jafe-jafe ngeen di dund fu mu nekk nii.
Trop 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 trop. Lii kay bu amee moom ñu ngi ci jafe-jafe. Amuñu suñu sago. Lii kay bu ñu amoon daal maanaam ñu fexe daal luñ ko dindee daal lu gën a gaaw sax lañ ko.
Est-ce que monsieur le maire yëg na jafe-jafe yi ngeen di dund actuellement nii?
Monsieur le maire du ko yàgg kay yëg, ndax xam naa ne lii moom yàggat du ko ñàkk.
Ndox bi dem ba ñuul ni.
Waaw, yàgg na fii. Kon nag maanaam tu sais moom même balis bi sax buñ koy maanaam même bale buñ koy ñëwee mbedd bu mag bi rek, toute la route bu mag bi foofu lay jaar rek jeex yem.
Juraawel nii du yoon juraawel.
Waaw, bu mag mbedd yu mag yi rek lay jaar mu yem foofu, waaye kenn du fi ñëw fii di ko gis nga mbalis bi lu mel lépp man duñ ci jaar sax.
Sonal nañu trop, ndox mi bari na fii, yàq na fi lu bari daal. Client yi ni ñu waroon ñëwee ñëweetuñ ñu, dañuy dewi ak oto bi di jaar feneen. Mbalit mi lépp a ngi nii ne xas daal, sonal nañu trop daal. Maanaam buñ sañoon daal moom mbedd bi moom ñu raxas ko, bale ko ba mu set wecc. Ñun ñooy def suñuy moyen di fay taalibe yi ñu koy yenu suba gi di ko yóbbu chaque jour. Waaw, baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kay ati at kay mu ngi nii mel nii.
Pour ñu xam ne ñu xam ne ñu fi nekk di ko dund métti na si ñoom.
Waaw, métti na kay, ñëpp fépp la.
Waaw, gars yi ñëw jàpp si parce que lii dem ba ñuul ni xam nga yàgg na fi.
Yàgg na, manque rek, dañuy manque rek sànni ko mu dem.